Rafetlu seen ànd ak Seneweb TV, seneweb.com. Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu koy dooree ak lu ñeel wàllum trafic de drogue foofee ca diwaanu Diourbel. Ki nga xamante ni moom mooy njiital nit ñi dund ak way laago ca biir département bu ni mel lañ rek daal di teg loxo ca mbir moomee ñu koy dàkkantele AL Thioune. Moom nag policier daal di koy jàpp ak cornetu kon ay air chanvre indien bi nga xamante ni kon mu ngi ko doon daal di jëfandikoo. Moom nag bañ ca defee ak gëstu yaa ci lañ rek daal di xamee ni moo jiite woon lu ni mel. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon ndawal commissaire Ngom yi nga xamante ni ñoom ñoo rek daal di amal boobule l'enquête. Loolu nag daal di tax ñu daal di jàpp ci moom lu toll ci 8 cornetu chanvre indien ci benn vigile boo xamante ni ñu ngi koy dàkkantele ci CSN. Moom mi xam ni ko rek daal di jaay mooy di AL Thioune, moom mi nga xamante ni yóbbu nañ ko ca police ba ci l'enquête bañ ko rek daal di dalal la xamle ni moom jiital ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund ak way laago ci diwaanu Diourbel, moom moo nekkoon dealer bi rek doon nekkoon ci jënd ak jaayub boobu lépp drogue. Wax ci opération bi nga xamante ni itam ñeel na wàll wi ca kon waaxi Sénégal, marine nationale daal di koy amal, teg nag ñu daal di ci rek teg loxo lu toll kon ci lim bu takku ci réseau trafiquant bu drogue. Ci ab gaal daal lañ ko rek daal di yaboon. Ñu ngi leen di daal di tegee loxo ci digganteeg 140 kilomètres ci large bu Dakar ak lu toll ci 8 tonnes li ñuy tuddee kon hashish ci biir kon boobule bateau. Ñoom nag toll nañ ci ñeent ci équipage boobee ñu daal di leen teg loxo, ak ñu toll ci ñeenti Indien ak benn Mauritanien ak benn Syrien ak benn Libyen. Wax ci kon benn bébé bi nga xamante ni mi ngi doon sax góor, ñu fekk ko ca quartier bu Diorga Chérif, ci quartier bu commune bu Rufisque Nord. Foofee nag ñu ko fa daal di fekk moo di ay ndawi taalibe yu doon daal di yalwaan, ñoo daal di fekk kon boobu lépp liir ñu daal di koy sànn ci ab sën woo xamante ni kon ma nga ca boobule quartier. Boobule kon bébé ñu mujjee ko daal di yóbbu ca structure sanitaire bi gën a jege foofee ca gox ba ngir amal autopsie, ginnaaw ba ko sapeur pompier yi daal di jëlee constat ba police ba daal di koy amal. Dem ca diwaanu Kaolack, àddu nag ci ñeent ñoo xamante ni ci benn famille lañu bokk, daal di ñàkk seen bakkan ak chauffeur ba doon dawal boobule oto, ginnaaw ba ñu defee ab l'accident. Bokk na nag ci li ko waral mu di seen oto boobu dafa daal di mbëkkanteeg benn kon sept place ak benn Peugeot la woon ci kon yoonu Kavil nekk ca région bu Kaolack. Ñoom ñooñee bokk benn nag famille, ñu ngi doon ànd seen chauffeur boobule. Ci noonee lañ mujjee daal di ñàkk seen bakkan. Bokk na ci ñu mën a wàññi kii di Jatu Caam, Adja Caam, Awa Mbow ak benn xale bu ndaw boo xamante ni mu ngi tudd ci turu Rocky Touré. Chauffeur ba nag moom mu ngi doon wuyoo ci turu Momat Ndiaye. Famille bi nag ñoom ña nga nekk ca Sam, nekk ca commune bu Kaolack. Foofu sax nag lañu amalee lu jëm ca kon dëj ba. Leneen ci mbirum bi lëkkale Serigne Moustapha Sy ak génne gu ñu génnee waatoon kii di Baye Katim Touré ngir rek ñu mën a daal di koy dencaat kon ca biir kër googu nga xamante ni Serigne Moustapha Sy moom moo ko nekk, moom nekk ca entrée bu cité boobee di religieuse bi di Tiwaawoon. Bu nu sukkandikoo nag tey ci xibaar yi ca tukkee, moo di beneen permis lañ ko rek daal di joxoon moom joxaat moom Serigne ba ngir rek mu daal di dencaat kooke di Baye Katim kon Touré, gannaaw ba ñu ko rek daal di génnee woon loolee ginnaaw ab autopsie boo xamante ni def nañ ko ba gis ni Baye Katim la ko faat moo di kon mort naturelle. Wax ci leneen mu jëm nag ci li nga xamante ni moo di fàqu Boy Djiné. Laataa ñuy noppi nag ca di ca wax ca Missira gañ ko rek daal di teggee loxo, ñuy wax ni nag ki nga xamante ni kon sœur la ca moom dañ ko rek daal di teg ca garde à vue ca commissariat central bu Dakar ni ki barki démb. La ko waraloon nag moo di ba ñu rek jàppee Boy Djiné dafa rek daal di kon dawoon ngir rek daal di songu la nga xamante ni moom moo di palais ba ngir dugg fa ci ak doole. Ci kaw noonu nag la ko takk der yi daal di teg loxo. Ñoom waa sûreté urbaine dañ ko rek daal di jibbal ba ñu ubbi ci ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg lan moo waral mu amal jëf juni mel. Lan moo dal Sayer Kébé ci 48 heures yi nga xamante ni kon amoon nañu ko jël ba yóbbu ko fi barab? Loolee nag force vive yu Mbuur yee ko samp laaj, ndax ci seen janook taskatu xibaar yi ñu def nee nañ nag étudiant bi fi mu nekk day jafe-jafe dëgg lay dund ndax mënatul dox.
Gis-gisam leeratul te am nay jafe-jafe ngir daal di wax kon ci anam nga mu rek daal di waree. Loole nag ñoom ñu ca rek joxoñ baaraam tuuma moo di état bu Sénégal. Ñu ne ñoom nag ñoom ñoo responsable ci lii kon étudiant bi di Sayer Kébé di dund. Ñoom nag ñu ne li ñu bëgg moo di ca nu mu gën a gaawee procureur daal di autosaisiru ci biir mbir ngir rek indi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo xew. Niki ñu daal di nag wax kidnapping boobee kon Sayer Kébé lan moo ko waraloon. Lu ñu mel nag nee nañ bu nu amul dinañ daal di jàll kon ci vitesse supérieure ngir am lu nu bëgg, ginnaaw ba nu gisee ni lu nu mel ci ab dossier def lu dul yàq dundub Sayer Kébé. Wax ci wàllum politique ci biir parti bi di APR, Macky Sall ak ki nga xamante ni moom moo di gorom bi lee di Adama Faye daanaka bokkatuñu kàddu ba nii rek daal di wax. Moom nag la ko daal di merloo moo Adama Faye bu mu bindu lettre jébbal ko njiitu réew mi Macky Sall, moom moo di nag ñàkk am leeraange bi nga xamante ni ak ñàkk xam fa muy taxaw bu njiitu réew mi di doxee jamono ji ci local yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Ñu napp ko 23 ci weeru janvier bu ñu rek daal di dëgmal, ginnaaw moom Adama Faye bañ ko génnee. Kon ñu jëm ci local yooyu leen njiitu réew mi daal di koy amal, moo waral nag mu daal di fippu di ko yàq lu mel ni xeme ci kaw kon njiitu réew mi Macky Sall. Mer ba futti itam ci troisième mandat bi nga xamante ni njiitu réew mi àdduwu ca, ndax nee na nii wii nii non la ca wax. Niki nag moom Adama Faye jàpp ni du dëgg du yoon ak jamono ji ñu nekk njiitu réew mi Macky Sall jël kon la nga xamante ni xaalis bu takk la di ko jëndee ab avion bu bees. Leneen lañu rek daal di yewoo tey mu di ab feebar bu bees bu am ca kon Kayar. Xam nañ ci lu ci gën a xóot kon ca boobule localité nekk ca département bu Thiès. Foofu nag daanaka dañoo gis nag askan wa daal di jóg nag joxoñ baaraamu tuuma ab usine boo xamante ni moom mooy defar farinu jën. Ñoom ñag ñu ne daanaka guddi gi nga xamante ni dañ koy liggéey mu jàpp 6 heures du matin ba ci guddi gi, xet gu bon la ñuy rek daal di nokki. Waral nag ñoom ñu jàpp ni lii nga xamante ni def na 5 weer moo waral lu ñuy dund. Bu njëkk sax waxoon nañu ndox mu ñuy naan la, waaye ba nu xoolee ba ca biir la ñu daal di teggi boobule thèse. Kon ñuy wax ni kon bile feebar ñu xamuñu nag ba tey nuñ ko mën a rek daal di dippee. Ñi mu gën a attaqué bokk na ci jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi tollu wala bokk wann lor ak xale yi ndaw ya fa nekkee. Mouvement Y'en a marre Frapp France Dégage, ñoom manifesté nañ ci dibéer gi ak population bu Dougar ngir rek xeex lu toll ci 10 at yi nga xamante ni kon ñoo ngi koy rek daal di yuuxu wàllu mu di seeni suuf yu ñu bëgg a jox ay doomi Maroc. Kon ñu daal di mer bu futtu ñoom nag, moo waral ñu daal di wàcc talib commune Diamniadio gi ngir wane nag seenub kon engagement ngir fexe ba am lu nu rek daal di bëgg. Ñoom nee nañ nag seen suuf soosé duñu bàyyi benn yoon ñu koy jox ay ndaw yoo xamante ni ca biti réew la ñu nekkee, te lu li nga xamante ni ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Bokk na nag ki ci gën a àddu mu di kilifa mu Y'en a marre bi nga xamante ni àndoon na askan wi kon ngir wane seen morso yu xonk. Bureau maire bu Sinthiou nekk kon ca Malem, arrondissement bu Koussanar, département bu Tambacounda, dafa xëy tàkk jëppet ci guddi gi aljuma jàpp samedi 5 juin 2021. Ab lakk la boo xamante ni kon daal dina jibee ca biir mairie ba, fekk def fa dégâts yu bëri ak li nga xamante ni yàq moo di mobilier ba, climatiseur ba ak document administratif ya nga xamante ni lépp kon tàkk-tàkk ya yóbbu na ko. Maire ba nag la mu jàpp moo di daa am ñu ko rek daal di def, mu di ñaawteef boo xamante ni tax na mu ne daal dina koy jébbal yoon ngir ñu ubbi ci enquête ci plainte contre X ba mu ca rek daal di def. Ñaar ñi moom ay frère lañu woon, mu di Moussa ak Ibrahima Ba, ku ci nekk am ci 11 ak 12 ans. Ñoom depuis nag lu toll ci 20 fan a ngi nii ñu leen di wër ba ñu rek leen mujjee daal di gis kon ca dimanche boobee ci Dili nekk ca département bu Linguère. Ñoom nag dañoo rek daal di fàqoon ci seenub daara ngir rek daal di ñibbi kon seenub kër. Ci kaw noonu lañu réer seeni mbokk ba mujjantel gi nag ñoom ñoo ñuy dëkkee ca Vélingara, ñu daal di leen bokkee ci kon ca région bu Kolda, ñu leen jébbal kon seeni mbokk. Maire bu Dili Amadou Assé Sow moom nag mooy daal di fi mu nekk nii dox ngir xool na mu leen daal di jébbale seeni waajur. Ñaari photo yu ñu rek daal di posté woon 2 juin ci Twitter, ki ko amal moo di Labali Touré, nekk professeur université Kaolack fii ci Sénégal. Moom nag ñu gis ko ci ay loxo mu daal ci gàddu ab doom. Doom joojee nag mi ngi ko rek daal di jëlee ci ab étudiant Muy wax ni nag moo rek ko rek daal di yoroon jamono ji muy def cours, mënu ko rek kon daal di dékkook jooy yu mu doon jooy, mu daal di koy fab ci loxoom ba mu kon def kon kuram ba mu noppi. Loole nag daal di def kon buzz ci réseaux sociaux yi. Moom nag mu ne xaari ko woon te lu ni mel lam ca bëgg rek moo di fësal ñu fësal kon jafe-jafe yi jigéen ñi am doom tey jàng di dund te amuñu moyen ngir rek daal di dem ci crèche wala boog am ñu leen di tëyal seeni doom. Moo waral kon mu jëf jëf ju ni mel, kon jàppale ci ay étudiants am ngir ñu def cours, mu tëyal leen seeni doom. Du tey rek la ko mës a def. Ñu wax nag ci leneen, ñi ay jigéen lañ waaye ci weneen wàll lañu fël, mu di rek sol ay tenue yu gàtt lool ak di def benn kon accoutrement boo xamante ni bu yees la, tuddee seen bopp mafia tous tasar. Réseaux sociaux yi fi mu nekk nii ñoo koy def buzz ginnaaw bañ leen gisee ci ay sabar, kenn ki sax nag di ci nàmpal doomam. Bokk na ci Marème Naar Mia ak kii di Adama nekk ci banlieue bu Dakar, bokk nag ca Géejawaay. Ñoom fi mu nekk nii nag yooyu les vidéo ñu koy partagé fu ne ci réseaux sociaux yi ak chorégraphie bi ñu tuddee tous tasar ñu koy def, ñoo tax nag fi mu nekk nii ñu def buzz ginnaaw xale jigéen ñi fi génnoon ne wuyaay yooyu. Ñii nag fi mu nekk nii ñoo teg tànk Sénégal, kon ba tax ñu ne lépp ngir siiw rek xale Sénégal yi daal def nañu ko, jaaree la ko bile yoon ci mafia bi ñu dippee tous tasar. Wax ci wàllum làmb ak li nga xamante ni moom moo di face à face bi naroon dox Boy Niang ak Tapha Tine niki démb, mu mujjee rek daal di transformé wu ak xeex sànnante xeer diggante ñaari supporters yi. Loolu nag ci booru cosaan la tax nag ba Tapha Tine dafa mujjee sax daal di ñibbi këram ndax xeer yi ñu doon sànni ba mu def oto yu bari yoo xamante ni yàq nanu ko fa. Tax nag ba kon loolee mënta antu, waaye Boy Niang moom wax nañu mujjee naa dugg ca biir locaux ya ba daal di def ak janooka taskatu xibaar yi. Wax ci leneen, mu di match Sénégal bi nga xamante ni amoon na diggante ak Sénégal ak Gambie, waaye nag ñu daal di gisoon ni ay coupure d'électricité moom rek lañ ci gisoon seen match boobee doxoon diggante ak ñoom ak Zambie. Tax nag ba fi mu nekk nii ñu daal ci génne communiqué Senelec ngir daal di xool enquête, ndax lu ci munti am nag nee nañ dañoo bëgg a xam dëgg-dëgg ndax mbir mi sabotage la wala ay défaillance technique moo waraloon ba lu bari daal di yàqu ci boobu lépp kon match. Wax ci xibaaru bitim réew ak chef bu Boko Haram boobu di Aboubacar Sekou, mu ñuy wax ni nag ci xibaar yi ñu jibal ci groupe jihadiste rival yi, ñoom ñoo ko wax, bu État islamique bu Afrique bu l'Ouest, ne dafa rek daal di xaru. Boobu lépp nouvelle nag ñu ko daal di xamle ci ab enregistrement audio bi ñu rek daal di def ngir rek fësal boobu les information ku ci wax ni kon njiital Boko Haram boobee dafa rek daal di faatu. Sekou sax ñu ngi wax ni dafa daal di daw li nga xamante ni moom mooy humiliation ci fi kaw kon suuf si, moo waral nag mu daal di def ab explosif boo xamante ni moo tax mu daal di faatu. Ñi ko xam ne kon ñoom ñoo di Kanuri ci kon kàddu yooyu nga xamante ni génnee nañ ko ci li nu mel ci seen enregistrement audio bi ñu jébbal waa AFP. Wax ci Mali ak colonel Assimi Goïta mi nga xamante ni prêté na serment wam ci cérémonie d'investiture ba mu amal ci Bamako tey jii, ngir rek kon daal di taxaw taxawaay kon njiit gi nga xamante ni ginnaaw bonu ko tabbee ci président bu transition foofee ca Mali. Moom nag daal di nay kon jël ndogal daal di def li nga xamante ni moom moo ko war, mu di lu mooy daal diiru benn at boo xamante ni kon dina ci wéyal liggéeyam. Ginnaaw bi nga xamante ni ca Sahel foofee ñi ngi gis ne mi ngi gën di gën a jax ak ay violence yoo xamante ni jihadistes yi ñu ngi koy amal. Cérémonie d'investiture bu Assimi Goïta bi nag ci njiital Mali kon amal nañ ko tey ji ca centre international bu conférence bu Bamako. Jaajëfal leen mbokk yi ci teewlu bi ngeen doon teewlu Seneweb TV, seneweb.com. Nii lañ amoon yéene jébbal leen ko ci ay xibaar. Jaa ngeen jëf.